Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi jiite ci nuyoo bi xalifatu xaam tarixati muridiyya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Naka noonu itam di nuyu kilifa diine yëpp, di siyaar mbokk taalibe yëpp, rawatina mbokk jullit. Fas yéene dikkaat ci seen bindu ñeenteel ci jaar-jaar Borom Tuubaa, di ci ànd ak seen boobu nga xam ne mooy Sahada TV, te sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñi dégg suñu kàddu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëmmal liggéey bi te abonné ci seen bi ngir jëmale seen bi ci kanam. Bu ko defee nga bës cloche notification bi ngir mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot ci changé. Gannaaw loolu kon ñu ñëw ci tey ci jaar-jaar Sëriñ Tuubaa bindu ñeenteel. Ñu ngi tolloon ci nelaw Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali mi ngi nelaw ci Tamxarit atum 1300 ci gàddaay gi, tolloog 1880 ci juddug Seydina Isa alayhi salaam. Bi muy nelaw, Sëriñ Tuubaa ñëw na ba ci wetam, tari alxuraan bam jeex. Guddik talaata la nelaw. Loolu la Sëriñ Muhammadul Lamin Jóob moo ko wax, Dagana moo ko wax ci Irwaaw Nadim xëtu 27, boo demee danga ko fekk. Ñu rob ko deqale. Ku ñuy wax Tayba Muhammadu Numme Maar Silla moo ko jullee. Bi mu ko jullee ba noppi la wax ña fa teewoon ñépp ngeen diglu ma am lu ma leen wax bala ngeen dem. Daldi jaale ñépp, daldi ne Sëñ Bàmba jegesil. Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi dégg, ndax Sëñ Tuubaa ko ami teggin la, bëggutoon a jege di jéggi nit ñi. Comme mi ngi wax day préféré toog foofu muy wax mu di ko dégg, bu ko defee mën ko tontu. Mu ne ko dama bëggoon bu jógee fii jaar ca Lat Joor nga fasante ak moom kóllëre wa sa baay fasante woon ak moom, mu teg la fam tegoon sa baay, te loolu dana baax ci yow. Sëñ bi sant ko ci li mu wax, dem jàll ko ndax wëllëreem la woon. Ne ko waaye dem ci këri buur moom ngir dare àdduna jom naa loolu. Bi sëñ bi waxee lool yi, ñu bari ci mbooloo mi dañu jaaxale lool, ndax jamono yooyu am lu mel nii daa jafe. Am ñu naa sëriñ bi daa dof, am ñu wax leneen. Ca booba nag la sëriñ bi wax xasida gi, mi ngi tudd xaalu li yarkani abwaabi salaatini taxus jawaa isa tuxni kullama ayni fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuhnini wa yunjini. Ba xasida ga jeex, sëñ bi di wax ne nit ñi ñi ngi mën a demal ci bunti buur yi, kon danga am lu loo jàpp. Waxtu woowee ma ne leen Yàlla suñu borom doy na ma te doyloo naa ko, bëgguma lu dul xam-xam ak diine ak ragal ku dul suñu borom subhaanahu wa taala, yaakaaruma ku dul moom, bu ma soxlaa moom moo ma koy fajal, moom suñu borom subhaanahu wa taala, bu ma soxlaa moo koy fajal.
Te moo may musal te moo koy aar. Ginnaaw lii nag la nit ñi gën a jaaxle ci borom Tuuba Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, waaye teewul mi ngi jàngale ni mu ko daa defee ci jamono yooyu. Maam Mor Anta Sali nag tàmbali tërbiyaam. Bu ko defee kon ñu ngi bëgg a dugg ci tàmbali tërbiya bi sëriñ bi. Dañuy taxawoon ni foofu wax mbokk yi ñuy déglu ñu abonné ci chaîne bi ngir comme ni ñu ko waxee léegi ñu jëmmal liggéey bi nga xam ne moo lañ fas yéene sumb, te lépp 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 lu ko la mooy tasaare lislaam ak diine. Bu ko defee ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy bokk yëkkatee noonu noo chaîne bi mu jëm fa nga xam ne mboolem fa seen yu mag yi jëm. Ñu ngi sàkku ci mboolem kon ñu abonné. Di taxawal foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.